عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Amdi wa sukri liman kulli bisara lawari dan doona sox ti inda sarsara lo sana i warid waanin bila siqatin musxaadani min bane daymaanaan sara.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bu ngeen déggee baytu xasida yu am solo yooyu nga xam ne moom la ñu yëkkati ak bàkk woowu nga xam ne moom la ñu bàkk jàmbaar muy Serigne Saliou Mbacké, doomi Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasoul. Noo ngi ñaan yàlla na yàlla doole leeram, taaf na ci barkeem. Waaye noo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal sëriñam ni Muudu Mbenda Fall mi nga xam ne tabaarkàlla moo toog jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall daabay maam Seynabou Ndiaye. Bu ngeen déggee sunu kàddu ak jataay bam solo bii, ngeen xam ne tabaarkàlla noo ngi jëm ci bisub sant ak fàttaliku jàmbaar muy Serigne Saliou Mbacké. Mooy doomi Serigne Bamba ja nga xam ni moo noon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Bamba defan ca mag ña, doon téyewu ma ko nag ma barkeeloo ko. Kooku mooy Serigne Saliou. Waaye kan moo woote bis boobu? Ah, xanaa Cheikh Mor Talla Diop, alali Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, moo woote nag samedi le 22 juin ci garage Daaru, sant Serigne Saliou. Waaye bis boobu nag tabarkàlla bu nu xëyee daan jàngal xuraanul karim, bu nu demee ba digg bëccëg nu bernde. Waaye tabarkàlla 20 heures nu tabb ci bas bi def cérémonie nag dalal gan ñi, waxtaane Serigne Saliou jàmbaar jooju nga xam ne kenn dootu ko fàtte. Serigne Baye Talla nag alali borom Touba bi mu woote bis bi nag dafa tànn ay jàmbaar tudde leen ko. Kooku mooy kan? Cheikh Ahmadou Bamba Sey borom kurus gi, muy jàmbaar. Waaye Serigne Cheikh Bombale Dieng tabarkalla borom ay fan yi, moom itam tabarkalla nu tudde ko bis bi. Ak Serigne Moustapha Ndiaye jàmbaar. Waaye mu jël maran yi nag tabarkalla def soxna Soda Diop, moom itam muy jàmbaar. Soxna Binta Ndiaye ak madame Dieng mi nga xam ne tabarkalla moom la ñu dénk Cheikh Bombali borom ay fan yi. Waaye invité d'honneur yi nag mu def Serigne Mbaye Mbacké, moom Serigne Ahmed, moom Serigne Baara, moom Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul tabarkalla. Waaye Serigne Mbacké Madina moom Cheikh Abdoulaye, moom itam bokk ci invité d'honneur yi. Waaye soxna Nday Mbacké moom Serigne Moudou Aïssa, moom Serigne Moudou Aïssa, moom Serigne Baara tabarkalla. Ak Cheikh Ibrahima Mané jàmbaar jooju nga xam ni kenn du fàtte jëfam, li muy jëf ci réew mi ñëpp ko xam, muy jàmbaar joo xam ni bokk nag ci njabootu Cheikh Ibrahima Souane. Waaye seen sëlifa bi sëñ Mouhamadou Kan Mor Souane, ñoo ngi ñaanal ko bu baax a baax a baax. Waaye tabarkalla maam Cheikh Ndiaye moom Serigne Cheikh Fall Ndiaye, moom itam tabarkalla. Waaye tabarkalla Serigne Amdi Samb moom Serigne Thierno Samb, surtout Serigne Amar Samb, moom itam. Waaye Serigne Cheikhouna Diop tabarkalla mara de la jeunesse, moom itam tabarkalla. Serigne Dame Dio, Serigne Dame Sey Thiès, moom itam tabarkalla. Comme noonu ma ko waxee rek. Waaye muy rendre hommage nag Serigne Modou Awa Ndiaye ibnu Serigne Abdoul Khadir Ndiaye moom Serigne Darou Assane Ndiaye, moom mi nga xam ni damay wax ni ba mul woon Baye Talla mën naa bañ am, ndax waajuru Baye Talla tabarkalla mooy waajuram wa. Nooy ñaan yàlla na yàlla dolli leeram ci barkeb Serigne Touba. Waaye soxna maam Sey Guèye moom itam tabarkalla ñu ko ci rendre hommage. Waaye Serigne Mor Diop Ndar ñoom itam ñu ngi ko ci rendre hommage, di woo Serigne Moustapha Diop tabarkalla doom ju baax jooju. Waaye Serigne maam Ibra Sey Diop tabarkalla moom itam ñu ngi koy woo. Waaye Serigne Abdourahmane Mbacké tabarkalla moom itam bokk ci rendre hommage yi. Kon bis baa ngi noonu le 22 juin lay doon fii ci garage Daaru, sant Serigne Saliou Mbacké Cheikh Mor Talla alali borom Touba. Danañ jël kaddu gi nag jox Serigne Ndiogou Mbaye mu woote ci bokk yi ak soppe yi ak wóllëre yi ak am di jàmm yi. Waaye nu jëlaat kaddu jox soxna Soda Diop moom itam mu woote ci mboolem mbokki soxna yi. Bis baa ngi noonu le 22 juin. Kon dañuy jël kaddu gi rek jox Serigne Ndiogou Mbaye tabarkalla mu woote ci bokk yi ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax a baax. Boo leen gisee jataay bu tedd bii, Sunu mbokk woote ko, sunu xarit, sunu sëriñ, sunu am di jàmm, Serigne Talla Diop, di ci sant sëriñam, wëllëreem, xaritam Serigne Saliou moom Cheikh Ahmad Bamba, moom mi nga xam ni moo waxoon ni jox la ma ndaw ñi ma def ca la sama waajuroo defoon ca mag ña, donte yelloowuma ko. Moom la Serigne Talla Diop di delloo njukkal, di ci woo ñëpp, di ci woote biir réew mi ak bitim réew, mu ngi leen ciy woo. Ñi seq nguur gi mu ngi leen ciy woo. Waaye di ci ziare bu baax a baax xalifa général kul murit sëñ Muntaxa mi nga xam ni barke demoo njaar rek la woote journée sikar ak xasida. Waaye di ci ziare bu baax a baax généralam ba Cheikh Modou Mbenda Fall. Sëñ Talla nee na mu ngi ko ciy ziare bu baax a baax a baax, mënu ko ca fàtte, da koy jiital ci léppam, ndax moom day bàyyi faalu Serigne Saliou. Waaye Serigne Talla fàttewul waa koñ bi, xale yi nga xam ni ñoom ñoo yore axlu café gi fii ci koñ bi, lu fi xew ñoom ñoo yore wàllu naan gi. Buñ nee naan nag leneen ga taxut, naan gu saf suukar gee tax, muy meew, muy café, muy ataaya, muy was, bu mu ci manti doon, bu sëñ bi joxee ndigal xale yi dañuy takku, ñoom ñëpp doon benn say. Waaye nag tàgge boo gis dafa am jàpp, jàppal ma tànku diw, ba tax na jukki na ci ñetti ñoo xam ne ñoo féete ca bopp ba, ñoom rek lay tudd, ñoom ñoo yóbbaale mbooloo mi. Di ci jiital sëñ Maam Bey, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax a baax ci bis bi ak mbooloo mi nga xam ni moom la jiite. Sëriñ Alla Sarr moom itamit ma nga ca mbooloo ma. Sëriñ Baye Galas Bey, ñetti ñooñu ñoom ñoo nekk ca bopp ba, féetewoo axlu café gi nga xam ne lépp lu sëñ Talla mu sa xewle tan xam lu wuñ ko, taxaw nañ ko ci. Ñoo fay njëkk, ñoo fay mujj, ñooy joxe café ndékki, ñooy joxe café yor yor, ñooy joxe café bëccëg, ñooy joxe café guddi ak meew baak was ga. Kon sëñ Talla nee na jël na bis bi yëpp teg ko ci seen loxo, di leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm. Waaye Serigne Talla fàttewul ay xaritam yi nga xam ne ñoom la àndal guddeeg bëccëg, ñoom la ko yàlla booleel. Ñoom itamit Serigne Talla mu ngi leen di woo ci bis bi, fàttewu leen. Serigne Abdoulaye Diop si xaama mu ngi ci jataay bi, kooku buñ ko tuddee yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko. Di Serigne Talla nee na mu ngi koy sant bu baax a baax a baax, moom xaritam la, am di jàmmam la, bras droit am la. Nee na mu ngi koy sant te di ko woo ci bis bi bu baax a baax a baax, ndax nee na lépp musaana, lépp lu mus a xewle taxawu na ko ca, te gis na ca taxawaayam ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Waaye fàttewul Serigne Cheikh Ndiaye, ah Serigne Talla nee na du ko fàtte, xaritam la, moom itamit lu sëñ Talla musaana xewle rek taxawu na ko ca bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye fàttewul tamit Serigne As Amar, moom itamit ci xaritu sëñ Talla yi la, àndandoo démb la. Kon sëñ Talla daa fonk àndandooy démbam ba tax mu jël leen jiital leen, donte ñëpp ay xaritam lañ. Waaye nag leetar boo gis nag am na nag bàyyi diw, moo tax rek sëñ Talla di jukki tur yooyu. Waaye sëñ Talla ñëpp lay woo, waaye yemul foofu. Serigne Talla mu ngi woo Serigne Moussa Diop, xaritam la, mbokkam la, am di jàmmam la, nee na mu ngi koy woo ci bis bi. Waaye yemul foofu de, ñu ne sëñ Talla foo jëm, mu ni Serigne Sam Diop, nee na mu ngi koy woo ci bis bi tamit. Ñu ni foofu lay yem, sëñ Talla di déedéet, mënumaa yem foofu, ndax man maay nitu nit ñi, nit ñi mu bëggal seen bopp, Serigne Saliou boole ma ak ñoom, moo tax bis bi dëgg-dëgg sëñ Talla du ci wéet. Waaye Serigne Habib Diop, Serigne Talla nee na kooku mbokkam la, xaritam la, am di jàmmam la, mu ngi koy woo ci bis bi bu baax a baax a baax. Lu sëñ Talla musaana xewle rek taxaw na ko ca ba mu mat sëkk. Waaye yamul foofu de, Serigne Modou Seck mu ngi koy woo ci bis bi, xaritam la, am di jàmmam la. Waaye yamul foofu, Serigne Cheikh Gaye ñu ngi koy woo ci bis bi, ndax taxawaayam daa rafet lool. Moom mun sëñ Talla nee na kooku mënta ñàkk ci bisam, moo tax mënu ko bañ a woo, donte ñëpp lay woo, waaye mënta bañ a woo kooku, ndax da koy woo ndax nitam la, xaritam la, am di jàmmam la. Waaye Serigne Talla mu ngi woo koo xam ni kenn la ci moom de, xarit la ci moom de, mbokk la ci moom de. Waaye dëgg-dëgg Serigne Mouhamadou Ba Serigne Mouhamadou Ba taalibe Seex Mbuur, ah kooku mooy taalibe Seex bu mag bi. Kooku mi nga xam ni xalifa Tijaan bi moo ko ne demal Mbuur nekkal ma fa, doon fa sama làmmeñ ak samay tànk ak samay loxo, yoreel ma fa sama lépp. Serigne Talla nee na kooku mu ngi koy woo ci bis bi, xaritam la, am di jàmmam la. Ba daara internat ji nga xam ni Serigne Talla da koy ubbi ci bisu jàng yi, kooku moom mooy directeur bi. Kon Serigne Talla fàttewu ko, xaritam la. Serigne Talla wane na ni maam El Hadj Malick ak Seexuna Ahmadou benn lañ. Kon Serigne Talla wane na foofu ni murit ak tijaan yëpp benn lañ.
Ndax ubbi lu toll ni daaray alxuraan def ko internat, jël taalibe Seex def ko directeur ba, ñu ni ko def loolu, ñu ni taalibe Serigne Saliou ko def. Kon sëñ Talla wàcc na. Sëñ Talla indiwaat nga Serigne Abdou Khadir rek, maam Abdou Aziz Dabakh, sëñ Talla indiwaat na loolu. Kon sëñ Talla ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ni waa Murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen ñëpp kontaan nañ ci yow. Waaye yemul foofu, Serigne Talla daa woo mbokki boppam, mbokki deretam, ñi nga xam ni ñoom la bokkal Serigne Gora Diop, ñoom lay woo di ñaanal sunu waajuroo mu yàgg fi loolu te wér te fekk lépp sëñ Talla, yàlla buñ ko nettali dara ginnaawam. Waaye da ciy woo xalifaam magam Serigne Lay Diop, Serigne Lay Diop moom lay woo bu baax a baax a baax ci bis bi. Magam la, xaritam la, xalifaam la. Serigne Cheikh Lay Diop nee na xaritam la. Sëñ Talla du dugg dara te tàgguwu ko ca, waaye du bàyyi dara, nekkul ni moom moo ko ko tere. Kon kooku la ciy jiital. Waaye bu ci jiitalee kooku day daal di jël caat bi rek tëje ko ko, ndax ku ubbi buntu di nga ko tëj. Kon Serigne Saliou Diop moom mooy caatu kër gi, te sëñ Talla nee na kooku seetaanu ko benn yoon. Lu mu digle ma nga ca, bàyyi faalam la. Nee na lu mu digle ma nga ca, lu mu tere bàyyi na ko. Kon sëñ Talla mu ngi waa ay mbokk deretam ñi nga xam ne ñoom la bokkal sunu baay Gora Diop, muy ñu jigéen ñi ak ñu góor ñi, bàyyiwul kenn, xeebu ci kenn, waaye yéemu ci kenn. Waaye nag sëñ Talla day woo waa jàkka ji, ndax dëgg-dëgg jàkka mooy néegu yàlla, te waa jàkka ji dañuy jël jàkka ji, jël imam bi féetale ko sëñ Talla, mu di fa jiite, di fa jàngale alxuraan. Jàkka ji nag sëñ Talla jukki na ci ñaar, donte waa jàkka ji yëpp buñ ko defoon temps bi day jël temps bu bari, moo tax mu jukki ci ñaar. Kilifa ak jàkka ji dëgg-dëgg moom lay woo, mooy Serigne Issa Diop, mooy kilifa ak jàkka ji. Waaye boo tuddee kilifa ak jàkka ji di nga tudd Bilal, ndax mooy nodd, mooy woote. Waaw, Bilal bi Serigne Cheikh Ndiaye la. Nee na mu ngi koy woo bu baax a baax a baax ci bis bi. Musul xew la dara ñu taxam lu ko. Waaye nag boo nekkee ci gox di nga woo ki nga xam ni mooy chef de quartier ba. Bu gox bi amee jàmm, bu gox bi nekkul yoonu police, duñ fi woo kenn, kalaamuñ fi kenn. Ah, dëgg-dëgg si chef de quartier ba baax, ndax tànku jàmm yi muy dox sëñ Talla xam na ko. Moo tax bis bi mu ngi ko ciy woo bu baax a baax, te cëral na ko ci bu baax a baax a baax a baax. Mooy Serigne Baye Daouda Saw Daaru, Serigne Baye Daaru Saw, sëñ Talla nee na mu ngi koy woote, cëral na ko ci bis baax a baax a baax. Gis na ni mu taxawoo gox bi ba dégg nga maam gox bi police yabu ko, jàmm rek a fiy dox. Boo tuddee gox bi si xol yëpp day dem ci sëñ Baye Daaru Jóob, ndax ci jàmm lay dox. Ku am naqar teewal na la, waaye ku am bànneex teewal na la, ndax ci jàmm rek lay dox. Kon dëgg-dëgg daal sëñ Talla mu ngi woo ñëpp. Sëñ Talla nee na su ko mënoon day solu dàllam, dox ak tànkam, buntu kër bu ne mu fëgg fa wax ak yow. Waaye comme mënu ko nag day woo way xarala yi nga xam ne dégg nga maam site bi nga xam ni mu ngi dem fépp. Sëñ Talla nee na fi lay waxe ay waxam pour ñëpp mën ko seetaan, muy biir réew mi, muy bitim réew mi, fu waay nekk Serigne Talla mu ngi lay woo di la yëgal bisub sant Serigne Saliou gi muy def. Nee na nag mu ngi koy yëgal mbokk ñi nga xam ne ñoom la bokkal daara yi, jàngalekatu alxuraan yi. Nee na kaamil bi tàmbali na ko, waaye dafa bëgg ñëpp jariñu ci, moo tax mu tasaare ko daara yi. 99 kaamil la. Nee na mu ngi koy yëgal mbokk daaraam yëpp, donte moom tàmbali na ko, waaye mu ngi koy yëgal ñëpp, képp ku yor daara mu ngi la koy yëgal. 99 kaamil la. Kaamil bu mujj bi ci bis bi ci lañ koy tëjee. 99 kaamil la day tombeek turu yàlla yi, waaye boo éduqué turu Serigne Saliou day nekk 99. Kon Serigne Talla bis bi du hasard. Boo dee sant Serigne Saliou jàng ci 99 kaamil, nga édité turu Serigne Saliou muy 99, kon Serigne Talla wàcc nga. Kon dañuy wàcce suñu kàddu fii rek, di sant di gërëm bu baax a baax a baax ñi teew ci mbooloo mi, ñi teewa nag, ñi bëgg na teew ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen jégalu bu wér a wér, di wax ni appel baa ngi noonu, ñu ngi ciy woo ñëpp samedi le 22 buñ tabaskee ba am juróomi fan rek. Ñi nga xam ni jàng ñu tubaab ba mel ni man, buñ tabaskee ba am juróomi fan ci garage Daaru Musi, station bu verte ba, boo jàddee jéggil tali jéemul bi, dibiteeri bi pàkku lawbe yi, boo jàddee rek, boo jàddaatee kër Sëñ Talla nga fi teg. Waaye boo jàddee sax du jar ngay laajte, ndax di nga dégg jàng yi, xaside yi ak alxuraan yi ñuy jàng. Di jaajëfal ñëpp bu baax a baax, di am mbégte contentement bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen wax ne Ñoo ngi jëm ci bis bii ñu yàgg jëm di bisub sëñ Saaliw. Di ci woo ñëpp nag, sama moroom jullit yëpp maa ngi leen ci woo. Di ci sant Baay Taala alalu borom Tuubaa, te di ci sant sama ñaari waajur yi. Su ma sant sama ñaari waajur yi ba pare, may sant sama sëriñ bu baax ba, sëñ Seex lay Jóob. Baay Taala tudde ma bis bi, ma dara jaalewaat ko sama sëriñ ba sëñ Seex lay Jóob, ndax lu ma man mooma. Di ci woo nag suñu waa kër ñëpp, comme ça nañ def niñ daan def rek. Buñ xëyee teel a ñëw ca liggéey ba, buñ paree teel a dugg baas, def nañ daan def, sañse dem ca tànt ba. Tey sant Yàlla nag ni mu nu fekkee la waatal ñu fekk ci bis bii. Di ci woon ak sama xarit yëpp, sama dëkkandoo yëpp, na ngeen jàppe woon daaw, na ngeen ko jàppe waat ren, ñu yàgg koo fekke ci barke Serigne Touba. Jërëjëfe sama sëriñ bu baax bi.
Ah mbokk yi, kon kaddu yaa ngi noonu, tabarkalla. Dégg ngeen ni ko Serigne Ndiogou waxee, muy bis bu màgg bam solo boobu. Waaye soxna Soda nag fi mu daaneele kàddoom, mboolem bokki soxnaam yi tabarkalla ne bàyyiwul kenn. Bis bi nag dañ ko cee jox ab cër, waaye ne dafa jël cër bi nag joxaat borom këram bu baax ba. Kon bis baa ngi noonu, le 22 juin ci garage Daarul Muxti, sant Serigne Saliou, mooy doomi Serigne Bamba ja nga xam ni mbaakol kër maamam sëñ Bamba seexlu ko, daa woo Cerno ni ko duyal ndab li mu dem mbaakol. Amar Ka baak Moussa Fari Mataak Lamine yore yëri takku ca amal san ku moom sëg jeey baba di ko xëri Njaay masa tamit ci wërsëg wi. Moom lañ jox soxna Jeng si la libaas, moom soxna Faat Jaxate, nu jox sëñ Bamba moom ci Serigne Saliou Mbacké, borom xabbaan, borom ngot. Baye Taala nag kooku lay sant, mooy doomi Serigne Bamba ja nga xam ne tabaarkalla moo dimbali ndaw ñi, asaali hëllasi yu kammilul amal. Kon nag bis baa ngi noonu le 22, ne ko ñëpp waaj. Waaye nag nuy beral woote nag jàmbaar joo xam ni taalibe Serigne Cheikh Say bi, kooku mooy kon Baye Cheikh Ngom borom contrat yi. Kan mooy Baye Cheikh? Xanaa digganteem ak Serigne Mor Talla alali borom Touba, samedi ak dimanche la, bis doxu ci. Bis baa ngi noonu, Serigne Cheikh alali borom Touba. Ah tabarkalla, woona nag Baye Cheikh xaritam ba borom contrat yi, jàmbaar ji nga xam ni sëñ Bamba du fuq am dën, day fekk ndënd mi tege mu foore ko nag gën nii ko sëñ Touba def. Neex na ku bëgg lu baax. Baye Cheikh borom contrat yi, jàmbaar yi Serigne Touba ji, waaye jàmbaar yi Serigne Cheikh Say ji, ñu ngi koy woo ci bis bi. Bis baa ngi noonu. Kon tabarkalla le 22 juin, ñun ñëpp ñu maase tàllal tabarkalla sang bi def ñaan, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Bis baa ngi noonu.
Sëriñ Saalihu Mbàkke sërmande nu daasana jigéen ñi yaa daa amal tey ñëpp yam kenn amatul, moo tee nga naatal xarnu bi Sëriñ Saalihu Mbàkke addi Sëriñ Saalihu Mbàkke.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.